Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñuy faral di wax toujours rek, képp koo xam ne dëtmal nga bés, bëgg nga ko préparer préparation boo xam ne bu woyee, képp ku ko gis rafetlu ko, képp ku ko fekke woon rafetlu ko. Su ko defee daayira bi côté yooyu noonu pare nañ ci côté yépp rek.
Xam ne day jàngale ba ñoom bu ñu delloo seen dëkk dañ fa jëlee dara. Mbir boo koy wootee, da nga ciy wootee surtout yoonu murit day ànd ak teggin, comme ni waa daara bi doxee, mag ñeeg gone yi, kenn xamu kan moo si mag, waaye kenn du ñàkkal sa morom kersa. Joxante cër bi moom am na fi lool.
Comme ni ko jëwrin waxee rek, nga xam ne daayira bi ku nekk xam na ne dafa am lu ko taxoon a jóg, ndax ñun ñëpp daan nañ dem Wakaana di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Biñ toogee xalaat ne fii suñ dëkk la, dañ ko war a liggéey, waruñoo ànd ak gan ñi dem ñëw, ci lañ sos daayira bi. Nga xam ne léegi daayira bi day ñëw balaa gan ñi da ñëw, teral tertu gan ñi, teral leen.
Li nga xam ne chaque année si lañ nekk, yaakaar naa ne du ñu mos a tegg tànk ba ñu nekkoon, dañ koy yokk, ndax ku sos bés bi ku ne xam na ne mos a tegg tànk. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko liggéey, du ñu mos a tegg tànk. Lu ñu nekk rek dañ koy dóor mu daanu, ñu jàll ci leneen.
Moo xam ci wàllu accueillir gan ñi lañ, moo xam ci wàllu berne gan ñi la, moo xam ci wàllu communication, muy jëflante tamit ak ci gan ñi. Loolu lépp rek ñu ngi koy préparé, ndax bés la boo xam ne liñ ci wax sànq rek jaral nañu lu ne, ndax nañu ko jotee la.
Sàkku teewaay ci ñëpp, ñu ñaan sunu borom yóbbu ñu si jàmm, delloo suñu jàmm si barke Sëriñ Tuubaa.
Te tertoog teral nag lépp ci nekk. Li mu wax rek, wax ju neex ak lekk ba suur ak naan ba màndeek toog fu baax ak lépp a ngi ci biir. Kon daayira bi ci yitte boobu rek lay dox.
Te si loolu lañ nekk. Li nga xam ne moom la ñuy woo si waa daayira bi muy liggéey, moom lañ leen di wooye muy ndigal. Te ndigal li lu ko commencé si kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu wax li nga xam ne wax nañ ko, loolu daayira bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, te it si loolu la ñuy nekk tey ak suba.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.